Sunu gan Thierno Alassane Sall, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Babacar, maa ngi lay nuyu.
Di la dalal jàmm, di nuyu Georges Déthié Diop, député, jiite parti politique bi ñu naan République des valeurs. Assemblée nationale, fan yi di ngeen sëgg ci projet de loi yi leen gouvernement bi yónnee ngir ngeen woteel ko. Bokk na ci lu jëm ci soppi code électoral bi ba ku ci mel ni Khalifa Sall, Karim Wade xëy na mën a bokkaat ci ay élection. Waaye beneen bi indi coow ci projet de loi yooyu mooy bu jëm ci soppi article 87 bu constitution Sénégal bi tax njiitu réew mi, Assemblée nationale bu defee at, bu ko neexee mu dissoudre ko, maanaam daaneel ko. Yow démb bind nga ni boobu moom doo ko voté.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu Georges Déthié, di nuyu mboolem ñi ñuy déglu, di masaw aussi jaale ñi des ci géej gi, parce que géej gi moom ba tey am na ñu fay des. Te def naa ni ci bu jënteelu mandat wu président de la République li ci des bëriwut. Waroon nañu am yeneen yu ñu tal ak xew-xew yu am ci réew yi loolu soppi constitution bi pour moom mi nga xam ne dooleem jeex na, kàttanam jeex na, muy daaneel gouvernement, assemblée boo xam ne léegi la tàmbali. Dina am lu ma rectifier nag ci li nga wax, parce que du bu amee at, bu ñu falee assemblée ba mu am at, déedéet. Saa yu ko soobee moom président de la République wala ku ko wuutu, mun na daaneel Assemblée nationale bi te du am benn cause, maanaam sabab boo xam ne mooy tax mu war ko mun a daaneel, ci coobare boppam kese. Loolu dafa ni du doy waar, parce que Assemblée nationale dañ ko tag, jox ko doole ak kàttan ngir mu càmbar ak saytu président de la République ak premier ministre. Déjà dañu wàññi woon doole Assemblée nationale, parce que dissolution mu ngi am ci régime yu ñuy wax tuddee régime parlementaire, nga xam ne premier ministre bi moom mooy définir politique nation bi, am kàttan di ñëw ci Assemblée nationale, di rendre compte Assemblée nationale. Assemblée nationale am sañ-sañu def ko motion de censure. Waaye ñu ne comme am nga sañ-sañ def motion de censure, bala nga ci ëppal yow, ñu teg dissolution ci wet bi, ne saa yoo naree ëppal yow, nga xam ne tamit boo def utiliser motion de censure, abusé ci, mun nañu dissoudre Assemblée nationale. Suñu système présidentiel bi, président de la République moom, il est hors de portée de l'Assemblée nationale, sauf haute trahison. Assemblée mënul ci moom dara, te moom mu mun ci assemblée, mu sañ ci assemblée loo xam ne non seulement dafa jéggi dayo, waaye benn limitation, maanaam benn porox ndoll bu ñu mayoon Assemblée nationale mooy bala ñu koy mën a tas, ñu may ko 2 at yoo xam ne toog na ko. Ñu ne loolu dañ koy teggi, saa yu ko soobee rek mu dindi, teggi fële, falaxe Assemblée nationale.
Est-ce que loi bi dana am effet rétroactif?
Bien sûr, bu ñu ko appliqué. Loolu tax moo lay wan ni débat bu ñu doon wax ci affaire constitution, président de la République, yooyu yëpp coow la. Tey jii nii, man li may ragal mooy li nekk ci xelu président Macky Sall, mooy mu coupler élection présidentielle ak élection législative ci 2024 bi, parce que boo gisee seeni lay bu ñu utiliser mooy dañu bëgg a rationaliser calendrier électoral bi, maanaam wàññi élection yu bëri yi, ndax dañu nar a boole élection présidentielle.
Waaye wàññi wàll itam xaalis biñ ciy def.
Xaalis biñ ci def, mais loolu sax nekkul lu
xel mën a. Xanaa Thierno Alassane Sall du ko bañ, lu jëm ci alali réew mi, nu ñu ko mën a yaxanalee.
Waaw, mais loolu nekkul. Xam nga, bu ñu la mayee doole nga dissoudre, bu ko neexee d'ici 3 mois, 6 mois mu dissoudre, wala Assemblée nationale bu am 6 mois, un an mu dissoudre. Bu boobaa tamit calendrier yi dootul méngoo, dootul yem. Donc loolu xel mënu ko daj, c'est-à-dire doole bi ñu ko jox sax, bu ñu bëggoon nii président dañu bëgg a kale ñaari calendrier yi ba nga xam ne yaxanal, dootuñu may président de la République doole muy dissoudre Assemblée nationale. Bu boobaa, saa yu président bu ñu ko falee falaale Assemblée nationale, ñoom ñaar ñëpp diiru 5 ans la ñuy def. Waaw, dégg nga li ma wax? C'est-à-dire que lay gi ci boppam, jëf ji daf ko weddi, ndax le fait que ñu may la nga dissoudre Assemblée nationale rek mooy saa yu la soobee rek mun nga convoquer yeneen assemblée, élection, te mun nga ko def ñetti yoon ci benn mandat. Donc munoo fi wax waxu yaxanal. Xam nga duñ jàppee Sénégalais yi ñuy nelaw. Et ça, genre débat yi dañ ci sonn. 5 ans au président de la République yëpp, débat bi rek moo fi am: ay jàppal premier troisième mandat, deuxième quinquennat, bàyyil troisième mandat, tey ay dissolution, alors que xale yaa ngi dem ci géej gi, am problème, réew maa ngi ci coono, université Cheikh Anta Diop ñu ngi ko tëj. Débat yooyu la ñu war a débattre, naka la ñuy defee ba dab ay Singapour, ay Corée du Sud. Mais débat bi yëpp mooy nañu dissoudre, buñ dissoudre nañu yaxanal. Encore une fois, man li ma ragal mooy moom dafa nekk ci plan am.
Justement, ci laa bëggoon ñëw. Lan mooy intérêt ci sa gis-gis, moom njiitu réew mi Macky Sall, ma nga xamante ne nee na du bokkati ci élection présidentielle, di indi ay coppite yu mel nii?
Loolu tax ñu ne moom nee na bokkatul ci présidentielle bi, waaye renoncé wul ci pouvoir bi. Maanaam dafa bëgg nekk ci ginnaaw, yor partem, def ay élection présidentielle yu ànd ak élection législative, tànnal ñu dauphin am nga xam ne bu dee ñoom ñoo gagné, moom mooy nekk président, waaye teg ci wetu kooku assemblée boo xam ne moom moo koy fal. Parce que bu ñu dissoudre assemblée bi bala élection 2024 yi, couplé ko ak élection législative yi, bu boobaa liste yi moom moo leen di tëgg. Ki nga xam ne dañ ko tànn.
Et pourtant ci ab waxtaan wi mu seq ak waa Jeune Afrique, nee na bu jógee ci boppu réew mi, day jógee itam ci parti bi.
Loolu nañu dem ba gis, parce que tey jii nii, bu fekkee ni encore une fois benn lay, xam nga ba ñuy dugalaat dissolution, xam nga dissolution depuis 60 mu ngi ci constitution sénégalaise, waaye saa yee ci nekkee dafa am lu ñuy wax verrou, maanaam loo xam ne dañ ko tëj ngir nga xam ne président du ko jëfandikoo ci coobareem. Mooy dañuy may àpp koo xam ne bala mu koy dissoudre wala ay conditions. Ci constitution 60 ak 63 dañu ne il faut mu am ñaari yoon motion de censure. Bu amee ñaari yoon motion de censure, bu boobaa président de la République mun na jéem a dissoudre assemblée, waaye joxuñu ko woon kàttan bi rek ci saa yu ko soobee ak ñu mu ko neexee. Donc foofu dañu reculer.
Mais nag waa ji tamit li ngeen Vas-y, vas-y.
Point boobu c'est important ma Bañ koy dugalaat en 2000, après élection 2019 yi, ba ñuy supprimer poste président premier ministre, exactement li ñu waxoon mooy delloowaat assemblée kattan boo xam ne daf ko waroon am te ñu rocci woon ko ci moom. Loolu la ñu waxoon. Tey jii nii dañu weddi.
Waxoon ni daa urgent.
Waxoon ni daa urgent ñu delloo Assemblée nationale kattan goo xam ne ak doole boo xam ne dafa ko amoon, ñu rocci ko, parce que assemblée dafa war a aussi am durée àpp goo xam ne war na ko mën a liggéey ci dal. Donc moom ci boppam, li mu doon li ñu layoon ba ñuy delloo si waat dissolution bi, di ci dugal 2 ans de latence, maanaam 2 at yoo xam ne ba la ñu koy mën a dissoudre, boobu li ñu wax exactement le contraire la ñu wax tey.
Mais nag moom nag Thierno Alassane Sall, li ngeen koy jiiñ bëri na, waaye lu ci bëri du ko def. Ah, troisième mandat baa ngi nii, coow li jeex na. Yéen a ngi ko doon joxoñ ne da koo bëgg, nee na defu ko. Loolu misaal la ci ni yu bëri yi ngeen koy njorte, xëy na moom waa ji Macky du ko def.
Non, fii du ñun ñoo ko jiiñ. Dama wax en 2020 xaw ma, ba ñuy def ci procédure d'urgence supprimer poste premier ministre bi, lay la ñu waxoon ak yii nii dafa safaanoo complètement. Maintenant ci troisième mandat bi, nangul nañ ko ni finalement loolu lañ bëggoon ñun. Xeex bu ñu doon xeex yépp, dañ jàppoon ni bu ñu taxawee temm def la ñu war a def, dina dellu ginnaaw. Pour ñun dañ fa dellu ginnaaw. Ana solo depuis 3 ans mandat bi pollué, mu yàqate ko yaxeet ci ay wax yoo xam ne du nan la ñuy fexe ba Sénégal jëm ci kanam, nan la ñuy fexe ba napp gi ak économie koom bi dem ci kanam, mais dañ doon débattre rek ci troisième mandat. Moom moo imposé débat boobu, parce que saa yu ñu ko ci laajee, la mu waxoon ci moment wu constitution bi, référendum bi 2016, mu wax ko ci élection présidentielle 2019, bu amoon kaddu gu mel noonu leer, kenn dootu woon dellu ci débat.
Mais comme waxoon na ko, est-ce que jaroon na itam mu koy tollantiwaat comme wax na ko waxati ko?
Waaw, léegi comme débat boobu weesu na, dañ koy nangu. Mais man li ma jàpp ci sama kii ak jëf yi mu jëf yi tey, li muy wone, ana intérêt président de la République bu nga xam ne mu nga waaj a dem di war a bàyyi, war a tal xale yi nga xam ne ñu ngi des ci géej, war a tal école sénégalaise bi nga xam ne mu ngi ci ay jafe-jafe, war a tal njaboot yi nga xam ne ak xale yi nga xam ne ñu ngi ci tali bi di def ay ambulant? Mais débat yooyu moo gën a urgent que dissolution Assemblée nationale de toute façon.
Moom kay moom premier ministre bi, xale yi dee ci géej gi sax dégguñ la ñu yëkkati ci kàddu. C'est extrêmement grave.
Mësuñu ci de wax yëkkati kàddu. Te dissolution de toute façon dina am bu leen neexee en septembre 2024. Maanaam président de la République bu ñu fal février 2024, bu ko neexee en septembre 2024 mu dissoudre Assemblée nationale. Donc ba tey amul dara lu fi yàkkamti, waaye am na lu yàkkamti tar nekk ci réew mi, mooy mbirum xale yi par exemple yuy des géej, mbirum agression yi. Keroog rek lañ fi agressé, gis ngeen, dégg ngeen Mbaxaan Gomis li mu fi wax ci seen antenne yi, ñu agressé Goudiry transporteurs yi. Réew mi, gars yi nekkatuñu en sécurité.
Ba rey ci kenn.
Ba rey ci kenn. Mais problème yi tar nekk ci réew mi, drogue bi dugg bi, nit ñi nga xam ne seen i xëy, seen i dépense, seen loxo jotul seen digg ginnaaw ak nu mu bëri. Ñu ngi dem ci nawet gi, ñu bëri ngi jooy, jotul ñu jiw, engrais ñëwul. Mais xanaa état am na lu mu war a tal leneen lu muy ay débat yi nga xam ne ñun suñu wàllu bopp dañ jàppoon ni fii jamono yi ñu toll débat wu programme la ñuy am, maanaam président bokkutul, Lépp leer na, nañu dugg nag, ku nekk wane sa programme. Pour la première fois dañu nar a fal un président de la République yoo xam ne du ñu folli rek ne na fi jóge, ku gën a yellool pour mun ko dégager nañ ko fal, mais nañu xool ki gën a baax programme, gën a yellool diriger réew mi, ñu fal kooku. Ñu delloo si ñu débat boo xam ne débat de politique politicienne.
Projet de loi yooyu kon, bu constitution bi ñu war a soppi ci la yeneen nag mooy yu xam ni dina intéressé Khalifa Sall ak Karim Wade ci seen mën a bokk ci ay élections yooyu, moom di nga ko voté maam déet?
Dinañ ko saytu bu baax, parce que xam nga da ngeen ñëpp déglu naa seen micro trottoir bi. Ah, Sénégalais bëgg nañ jàmm lool, te jàmm moo gën cim réew, waaye jàmm ci kaw dëgg. Li ma bëgg a wax mooy dañu tudd projet de loi, tudd ay nit, te dañuy wax la loi doit être impersonnelle, générale et impersonnelle, maanaam loi mënul régler ay problème mu nit. Waaw, ñu nekk ci Rëbës nag bëri lool, te ñoom it def ay problème, nan la ñuy def ak ñoom? Mais parce que politique la rek, il faut ñu wutal ñooñu ay pexe. En d'autres termes, moo bu ma ko waxee beneen neneen façon, mooy est-ce que lu toll ni présidence de la République ak état ak comme bu ci nekk yëpp mun nañ ko dénk ñi nga xam ne dañ leen jiiñ détournement?
Yéeme na.
Ñu ne nañ ko loolu tax sax ñoom boo xoolee seen taxawaay ci biiru ci affaire révision constitutionnelle bi, dañ ci noppi. C'est-à-dire que dafa mel ni débat bi, dialogue bi mooy man am naa samay problème, bu ci wax dara, bàyyil mu jàll. Man it am, yow am nga say problème, ñu jàllale ko. Loolu du débat, loolu deal la ci kaw Sénégalais yi.
Position tranchée bi nga am ci lu jëm ci constitution bi, pourquoi mënoo ko am ci kaw ñoom Khalifa Sall, révision code électoral bi? Da nga ne rek danañ ko saytu nga wax.
Dafa tranché, c'est-à-dire que problème bi mooy proposition la pour ñun dañu bindoon article avant yëpp ne waruñu may gouvernement au Sénégal ak état bi ku mu neex rek mu tëj la, même bu dee sursis, ñu tere la bokk ci jongante yi. Donc loolu avancé la, te am na ñu mu dal ci opposition bi ñoo xam ne ci ay yu ñàkk fayda lañ leen yóbbu ci tribunal juste pour ñu bañ a bokk. Du Khalifa Sall ak Karim Wade rek, am na ñeneen. Donc dañ koy saytu, mais li ma man li ma mënul d'accord mooy mun nañu pardonner par exemple diffamation, nga def diffamation, ñu ne 5 ans, 5 mois de sursis. Loolu peut-être tarxiis la, nga wax sa yaram tàng, nga wax lu ëpp. Waxuma kaaw bi ngeen di xalaat, damay joxe exemple noonu rek ah. Nga tarxiis, wax lu ëpp, ñu ne nañ ko seetaat, parce que loolu ku nekk lay dal, mun a wax loo xam ne xëy na xalaatoo ko woon sax, waaye da nga tàng. Waaye jël alalu réew mi, loolu mënuñu ànd ci ñu ne dañ koy Effacé.
Effacé.
Donc comme projet de loi bi dafa am lu bëri lu mu laal, daf ci am yoo xam ne ñun d'accord nañ ci, am yoo xam ne d'accord wuñ ci. Loolu tax ñu tranché wuñu trop si de manière claire.
Waaw.
Merci ci question boobu.
Waaye li nga wax loolu la, dafa mel ni nekk politicien Sénégal daal privilège la quoi. Mën ngaa def lu neex, ñu baal la, ñu jàll. Lii bu fekkente ne nii la demee, seen dialogue boobu nga xam ni def nañ ko, te ñëpp xam nañ ni ay arrangement la, arrangement buñ ko defee, xanaa kaso yi mën nañ ubbi, ñëpp génn dem ñibbi, parce que quand même injustice daf ci am tuuti ak li ñuy wax équité ci askan wi ak droit ak loi ni ci ñëpp war a tolloo.
Mais exactement, ma waxaat ko ci beneen façon sax. Xam nga, bu doon loolu la, kon man waroon naa mën a jël ci kopparu état bi bu bëri di ci politique, parce que ñun amuñu dara lu ñu handicapé par rapport à yenn parti politique yi. Mooy ñoom dañu tibb ci alalu réew mi, bu élection jege ñu dugal fi ay huit bi di dul jeex, yor kàttan, alal bu dul jeex, di pouvoir di opposition. Léegi ñooñu war nañu mën a am sañ-sañ bokk ci élection bi, jëfandikoo alal ji ñu jël ci askan wi di ko campagne. Ñun ñuy demee ak ay moyens yu limité. Mais bu dee loolu la, demain da ngay wax ni képp ku ko mën na détourner pour mun a gën a falu, te plus ngay détourner, plus ngay mën a am force de frappe, di mën a yuuxu au plan national ak international, di am moyens yi nga yuuxoo. Bu boobaa ñu mën la dugalaat ci jeu bi. Mais c'est un signal extrêmement négatif ci wàllum démocratie ci boppam. Est-ce que comprendre nga fi may waxee? Maanaam yor alal yu dul jeex, nekk bitim réew, di envoyé ay 4-4, ay 8-8. Mais Xam nañu gars yi en 2000 dañ doon campagne ay caravane bleu. Parce que amuñu woon marche bleue, parce que amuñu woon 500 millions sax bu ñu campagne.
Marche bleue.
Tey yore ay doole yu dul jeex te waruñu leen càmbar ak saytu fan la alal jooju jógee ñu koy campagne. Ñun ñi nga xam ne nag defuñu ko, dañu moytu laal alalu réew mi, ñu bëgg a joŋante ak ñoom, c'est plus équilibré. Bu boobaa demain bu ñu joxaatee, dañuy ne est-ce que waruñu def ni ñëpp pour ñu mën a tolloo? Sans compter effectivement sénégalais bi nga xam ne moom dafa tëb kii jël portable jàmbur wala jël xaru jàmbur, ñu yóbbu ko Rebeuss, mu def fa 3 ans détention préventive bala ñu koy àtte. Buñ ko àttee di xaar ay grâce Tabaski ak yooyu, te du deñ ci casier judiciaire am.
Est-ce que dialogue bi ñu weesu ni, problématique financement des partis warul woon nekk cadre bi ngir ñu gëstu ci bu baax? Waaye cër gi ñu ko joxoon ci dialogue bi daanaka lu néew la, bu fekkee ne sax jox nañ ko cër.
Dialogue bi yi ñu ci waroon wax, bu fekkente ne loo tax ñun bokk ñu ci woon, dañu ne dafa am ñoo xam ne dañu toog waxtaanee ci seen biir. Am na ku ko wax ci ñoom, waxtaan nañu, daje nañu ay yoon.
Barthélémy Dias.
Ci terrain neutre, wax li ñu waroon wax yépp, woo ñeneen ña ca des pour ñu ñëw toog nekk figurant ci penc bi. Xam nga penc bu amee, am na ñoo xam ne ñoom ci ginnaaw la ñuy toog di wokk seen i bopp ak di upp seen i kii tàngooy bi, yore seen wantaay, waaye amuñu kàddu ci penc bi. Am na ñaar ñett ñoo xam ne bu guddee ñoom ñooy dox dugg ci biir kër yi, wax ak chef de village beeg, wax ak kilifa yeeg yooyu, décider li ñuy décider. Bu ñu ñëwee yëgal penc bi rek a ci des. Ñun du ñu nangu nekk figurant yooyu. Mais li ñu waroon waxtaanee, war ko waxtaan pour réew mi jëm kanam, bëri na lool.
Dialogue bi moom deal la gën a nuru. Ku ci waxul complice nga. Am intérêt général amu ci, ay intérêt personnel ak particulier moo ci am. Mais des na beneen cas, kaaw Ousmane Sonko. Noo ko gisee ci li mu jàpp ne ñi ngi koy bëgg a xañ mu bokk? Waaye noo gisee itam ñu teg koy daan ba noppi, moom mu toog këram boobu ba léegi di live ak jël kàddu et cetera? Lan mooy sa position ci kaawu Ousmane Sonko, kaawu ci devant l'état de droit ak ci kanamu yoon?
Ni ngay gën a xamee ni sax dialogue bi mbirum ni ma ko tuddee haute couture la, maanaam da ngay ñaw ñawal ku nekk li nga gën a jàpp ni moom la yellool. Mooy cas boobu, bu fekkante ne dañu bëgg a effacer lépp, pourquoi mënuñu effacer kaawam dugal ko ci? Moo lay won ni dafa am ñu ñu bëgg a bokk, am ñu ñu bëgg a xañ ñu bokk. Waaye kaawam moom du ma ci sori trop, parce que jàpp naa ni ak nu mënta domee, citoyen tamit da nga war a nekk nangu institution réew mi, même bu dee institution yu dëppoowul ak yoon. Maanaam maa ngi dem Assemblée nationale ni 2 minutes lañ ma fay may pour ma wax, mais naa dem jëm sama kéem kàttan pour sama ñu dégg sama baat. Maanaam bu ñu la woowee ci yoon danga te yoon soxla la, parce que tamit situation bi nu mu demee faw yoon laaj la sa kii, da nga war a dem tontu ji. Boo tontuwul, ñun amuñu commentaire buñ ci wax.
Bu Macky Sall retiré projet de loi bi nga xamante moo jëm ci wàllum constitution bi, xanaa da nga tàcc kon, parce que déjà journaux yaa ngi naan dafa bëgg a retirer projet de loi boobu.
Xam nga projet de loi bi ci constitution bi déjà rek, député yi bu ñu amee sañ-sañ, du sax problème Macky Sall. Man député yi laay waxal, du ngeen nangu koo xam ne yéen a ngi doog a toog, moom mu def 5 ans, yéen a ngi doog a tàmbale, mu bugg leen daaneel ci dara coobare, ci coobare boppam kese. Yéen ngeen nangu ñu takk baat bi ci seen bopp ba pare jébbal ko ko. Loolu waxuma ak député yi, li waxuma ak kii président. Député yi dañ leen jox sañ-sañ, jox leen seen xel ak seen kàttan pour ñu ku nekk ci ñoom xayma, atte ci sa biiru xel ak sa biiru xol ndax lii baax na pour réew mi wala baaxul pour réew mi, ndax du parce que président bëgg na ko rek wala bëgg ko, surtout président buy waaj a dem.
Am na solo, jërëjëf Thierno Alassane Sall.
Man maa leen remercier.
Ancien ministre, nekk député jamono ji, jiite parti bi di République des valeurs.
Réewum Ngor.
Yéen a ngi waajal parrainage bi am.
Ah, ñu ngi ci, incha Allah, ñu ngi waajal parrainage yi di xaar, incha Allah.
Yéen de parrainage citoyen xam naa ngeen def.
Ah, ala kulli haalim parrainage citoyen.
Waaw, mu ngi noonu, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Georges, ñu ngi nuyu Faty Dieng ak ñi mu toogal yëpp foofa ca TFM. Jërë ngeen jëf mbokk yi, El Hadj Assane Gueye fii léegi 10 simili.